Dikkati naa fi réew mi tollu day clignotant yaa ngay clignoté, ña nga naan xuy xapp xuy xapp. Walf Quotidien naan man diir xanaa xonq la. Dégradation bu note souveraine bu Sénégal, PIB ba daal di nërmeelu ne ngalañ, bor yi daal di yokk ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan man clignotant yaa ngay xuy xapp de, waaye bi yoon moom xonq ba lay maye cur. Waxtu waaw, yéen kaay bi naan man tension, ndax Sénégal daal moom état bi mobilisé na 364 ci ay milliards ci marché domestique ba. Tribune yéen kaay naan man ca googu temps, maanaam waxtu woowu daal, ngir mu simple, gannaaw attaque yi nga xam ne am na ci ñu jëmale ko ci président Diomaye, moom Bougar Diouf bu Diomaye président ma ngay tuumaal Ousmane Sonko ne dafa bëgg a jël nguur gi ci boppam, nguufaan ci jël pouvoir yépp daal di jël bi jëlaa ñoo ñebbe ak i moo. Yéen kaay bi dee média bi naan maan Bougar mooy wax de, ma nga naan Sénégal dafa am ab problème d'autorité. Su nekkee ni président Diomaye mënta gouverner, na ko bàyyi mu doxal. Kàddu yooyee tax nañu salfaañe ko, takkal ko ay bagage am, ne ko génnal groupe WhatsApp bu allié yu Diomaye, dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan maan Aïda Mbodj moo jël dogaluk dàq ko, sukkandiku ci article 4 bu charte bu coalition Diomaye bi nga xam ne dafay tere ña bokk ca boobule coalition ñu yàq deru boobule coalition, salfaañe ko, ñaabar ñaabareeg moom tabal géej. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas jubóo national am na, ouverture politique am na. Diomaye nag jàkkaarloo ak barrière Pastef base ba ci boppam. Yéene kaay bi naan man ña ngay wax ba tey de nuppeeguñu. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas militant yi ña ngay artu président Diomaye naan contention. 51 yu Ousmane Sonko lan doon feete ni ki démb ca cité kër góor gi, waaye seeni kàddu démb mooy seeni kàddu tey. Sonko, Sonko képp ma ni la mooy seen leader, moom la ñuy déglu te fam leen joxoñ foofee la ñuy jaar, amul lam-laamee, amul layam layami. Ña nga naan leen mani la noonu démb bu nu nangoo tey seen pexe jubul. Tension, moytu leen ñi nga xam ne ay bukki lanu sàngoo deru bay, tey jii di ñaabar ñaabari seen ginnaaw, di daw seen ginnaaw, di raay mbelleeg, di leen neexal. Bëgguñu lu baax, dañoo bëgg tas lu baax lii. Tension, Tribune naan man en tout cas taxawal nan nag loo xam ne day jàppale président de la République. Mouvement ànd dooleel Basiru ña ngi koy yokku cere dolli ñeex. Yéene kaay bi naan man boobule coalition day nan lay def ak Pastef mooy laaj bi. Ay coordination taxawal nan leen ci Kanel, taxawal nan leen ci Ndakaaru, ay comité scientifique ñu fas yéene leen di taxawal. Source a naan man tension, ah Ousmane Sonko ma nga woon ca aéroport ba ngir gunge ji président Diomaye démb ba muy dem ca Bénin. Ñaar ñii seen kanam wane complicité. Keroog ba mu waxee coowal manque d'autorité ci Sénégal, moom Ousmane Sonko demul woon aéroport ngir gàttandu président Diomaye keroog ba muy jóge ca États-Unis. Waaye démb mani la beneen scénario moo am ci réew mi. Moom PM ci boppam moo gunge président ca aéroport, ca tarmac ba mani la ñu weccooy accolade, wane ni kon fii dara amu fi, naafi la ji leen. Président bu Assemblée nationale moom El Malick Ndiaye ma nga naan sénégalais yi na seen xel dal, patriote yi nanu mobiliser wu, responsable parti bu ci nekk engagé wu ngir ñu jàppale action gouvernementale bi, ndax nag fi mu ne mbir yi dépassé na ku ci nekk jël boppam wala tal boppam de. Affaire yee war a dox. Tribune yéene kaay naan leen ci ban anam, ndax moom Ousmane Sonko dafa fàtte ni kon président Diomaye nekkatul secrétaire général bu Pastef. Président ba nag dafa génnee boppam ci lépp luy xumbaay ak mumbaay ci politique tal réew mi. Su dee président Diomaye nag dafa jël dogal bokk ci réunion yooyee, mani la mele gi moom mënu cee génn taqrib. Moo tax yéene kaay bi nag xëy laaj kan mooy doon candidat bu Pastef 2029, président Diomaye lay doon wala Ousmane Sonko lay doon? Waxtu woowu nag, gannaaw juboo national nga xam ne président Diomaye ko woote, Alliance Sauver le Sénégal ma ngay sàkku libération bu détenu d'opinion yi. Ma nga naan nag délit d'opinion yi ci boppam moo war a jeex ci réew mi, liyey dëgg. Les Échos yéene kaay naan maan booba coow la ma nga ca mairie bu Ndakaaru de, guerre baa nga mel ni tulleeg maale, ay siku ndiig siku ndiig ji ne jommal laay mën a wur ngir xool kan mooy wuutu Barthélémy Dias ci mairie bi. Bassirou Samb naan li leer ba leer mooy maire bu Ndakaar moom mënta génnee fenn fu dul ca Pastef. Taxawu Sénégal apprécier situation bi, di waxtaan ak alliés yi ngir ut ñoom it seenuk feem. Alioune Tall jege lool Barthélémy Dias naan ay rumeur daal wax sànni ca mbedd deesu ko commenté, waaye waxtu bu mbir mi jotee ñor tàbbi lay doon, deesu ko gësam. Opposition bi ci boppam dinañu daje xool nees def ngir daje utuk saafara ci mbir mi daal. Le Soleil yéen kaay naan man Dakar ak Cotonou seen gis-gis sori na. Sud Quotidien naan man waxtu woowu épreuve yu BFEM yi ni ki tey lay door ci réew mi. 191 000 ci candidat yu toftal 618. Fi mu ne nag ñoo ñaabar ñaabari rango daal war a def BFEM bi. Session 2025 bu brevet bi ci réew mi yépp ni ki tey lay tàmbali. 1193 ci centre d'examen ñoo am ci réew mi. Xale yi war a ñaabar ñaabar yi nag def seen kéemtalaay kàttan ngir am BFEM gii jàll ci enseignement secondaire yi, def it lu gën too bu daaw ba nga xam ne téeméer boo jël 73 yu tombal 94 am nañ ko. Booba Tribune yéene kaay naan maan ministère bi Dénk njàngale mu kawe mi ma ngay wax ay chiffres yoo xam ni daal dalul xel benn yoon. Moo tax mu ne ñaabar ñaabaree def ay réforme rek, muy plan de sauvetage nag goo xam ni warees na ko def ngir soo université yi. Direct News naan man oral gu rëy gu docteur Abdourahmane Diouf def, naan état bi nag taxaw na, mobiliser na ngir nag jàppale étudiants yi, ndax 286 000 ci étudiant toftal 169 la ñu recensé ci public ak privé, 2495 ci ay jàngalekat, chercheur ak professeur di leen encadré. Juróom ñetti université publique am ci Sénégal, 73 ci faculté wala ay unité de formation yu recherche am ci réew mi, 298 établissement privé am ci réew mi. Ci bagug ren bi 78 000 ñoo am, téeméer boo jël 55 am ca. Daaw 69 000 yu teg la woon, téeméer boo jël 42 ñoo ca amoon. État bi investir 40 milliards atu Yàlla sàkk dina def ci lekkuk étudiant yi, subvention ci 40 milliards bàyyeekoo ci kees yu état bi. Lii nag boo ko toje tojotee 30 million ci repas atu Yàlla sàkk dees na ko joxe ci 31 restaurant yi nekk ci centre régionaux universitaires yi, nga xam ne kon 19 477 ci place lay joxe. Moo tax ci 25 yi ñu jëm, tandem Jomaay Sonko bi daal fas na yéene suppi mbir mi. L'Observateur naan maan suppi mbir mi ci opposition bi lañ fas yéeneem déet. En tout cas moom cell cellaaral gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Opposition bi nag fi mu toll nii ñu wal leen daanaka ban mel ni dege. Reddition des comptes ba jaar fa, noppalu goo xam ne force la, jaarale ko ci ay menaces yoo xam ne mën na leen tàbbal kaso jaar fa am ci ba nuppi daal ñu nimiku ko ci réew mi. Yéen kaay Futur Média bi naan man tension, Amadou Ba buya boo geetaru, Abdoulaye Daouda Diallo buya boo geetaru, ngeen waajal yéen nguur gi fi mu ne yéen la teg ay bët, bu ngeen moytuwul tàbbi kaso fa Yàllaaxu. Abdoulaye Wilane, Parti socialiste, naan leen tension, mani la bu ngeen noppee te jéemu leen jaamaarloo ak ñii faase lañ leen di def ba faaw, kenn du ci mën dara. Tribune yéen kaay naan man Dibkor Faye ma ngay rendre hommage diplomate bi républicain bii di Ousmane Tanor Dieng. Waxtu woowu Laas yéen kaay naan man ay Sénégalais ca Mauritanie day amee nañ ab arrêt de travail, rafle yaak arrestation yi nga xam ne ñu ngi leen koy def ci anam mu jaarul yoon. Sénégalais yi ca Mauritanie sonn nan ba maar day taali, ña ngay dund loo xam ne mitti na wala ña ngi leen di indiwaat ci réew mi, ña ngi leen di teree liggéey. Laas naan maan moo tax dañoo bëgg banque seenug loxo, fasu ne yéene liggéey ba keroog saafara di am ci seen coono gii. L'Enquête ko di jee naan maan négocier waat contrat yu Sénégal yii andi na ay bras de fer yoo xam ne maar day taali. L'info naan maan waxtu woowu alerte gaa nga ca Jurbel de, benn xale boo jël ci juróom benn na muy lekkee baaxul, malnutrition la am, tension. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu moom professeur bii day ay mineur la jàpp, di leen violé, di leen violé ba maar day taali. L'enquête ba tupp ko ba jàpp ko. Professeur bii ma nga nekkoon ci l'école bii ñuy duppee Miroir de l'avenir. Ña ngi ko jàpp moom professeur bii sant ba am 32 at. Keroog ba nga xam ni dafa bëggoon jéggi frontière jaar Mauritanie, ndekete brigade des mœurs ak protection des mineurs bu sûreté urbaine topplu na ko ngir ku ko gis andil leen ko. Professeur d'anglais bii ndekete yoo day jàpp élèves yi di leen jox ay notes yu baax, su paree nag iri la ngir fas yéene siq ak yow, te buy siq ak yow da lay filmer, jël vidéo ba nag wan la ne la soo ñëwaatul yaa ngi ci réseaux sociaux ya. Yéene kaay bi naan maan élève bi am 18, élève bi am 19, beneen bi am 19 ak ki am 17, ñoom ñépp nag waa ji jaar na seen kaw. Kii am 18, keneen ki am 19 ak ki am 17 daf leen proposé ñu ne ko naafi la jël dàq ko kay fa Yàllaaxu. Yéene kaay bi naan maan jeexul de, ndax ñi ngi jeex yeneen victime yoo xam ne soo moytuwul moom waa ji di saay-saay bii def na leen ko ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.